Am leen jàmm yéen ñépp. Rubrique numéro 3, tomb bi mooy taxaw daara. Lu waay gàtt dégg-dégg, xanaa nag dégg na ni jàng farata la, waaye jàng xam-xam bala mën a jariñ ne bari na fi ay xam-xam yoo xam ne ay duma rekk moo la ciy xaar ëllëg. Kon nag bul ci sonn. Waaye loolu jàpp naa ne li war a jiitu dëgg mooy jàng sa boroom balaa lenn di xew. Te jàng sa boroom soo ko déggee sa xel war a dem ci daara. Kon ñu wax ci ñoom farata la. Naam sax école daara la, waaye bi ma tax a wax mooy daara bi ngeen xam yéen ñépp. Yàgg na ma dégg nag ay kilifa di wax baatu kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ma yaakaar ne bu lépp jaaroon yoon kon wax ji du ci am yoon. Ñu jàppale leen, dimbale leen, taxawu leen, waaye itam fonkale leen lañu am. Kenn gënu leen a yey ci réew mi. Yàgg naa wax ni nag yalwaan gi dafa war a jeex te dafa xewwi, ndax fii lu jit njaaga ñoom ñooy njaag. Ñu ñu fi gën a fonk fii mooy ña génnee ca daara ya. Waaw, wow, tolloog jamono joo xam ni ñu bari bëgg ñoo nekk ay ndongo daara. Kon dëgg dëgg am na lu des ne bu ñu defoon la ca war kon yu bari dana wér. Lu tax xale boo ne daara rek fi tam ne rës catastrophe. Kon dafa jot, dafa jot ñu jàppale leen, ndaxte kat ñi ñu fi gën a naw ay kilifa diine lañu te ñooy meññeente daara yi. Waaw, ku am xewu bànneex nga dem xooli leen, boo amee xewu naqar nga dem woowi leen, te booy ñaanlu nga dem woo leen. Waa kon koo xam ne fu sa bët xonkee nga saytu ko, foo soxlaa daw talal say yoxo nga teel koo jàppale, da si baax balaa gis boppam. Naam sax am nañu jàmbaare lool, waaye nag waaw góor dana yokku nit jom. Kon defal, defal, Yàlla lay fay. Wax dëgg nag ku amul la la gënal am la fa sës, ne xam naa yalwaan gii neexu leen naam, kon ñu sàkk ci pexe da ciy baax balaa béy di way mbuus. Wolof nee nag ëllëg du añ du reer, waaye nag jar naa di bàyyi xel ne ndongo daara bi kon bu ñëwee bul ko gëdd, bul ko ñàkk kersa, ndax àdduna dafa gudd tànk te doo xam ëllëg kan moo lay jariñ. Kon nag koo gis teralal, bul di rus, bul di seexlu, ndax ku bañ to jiitu xale sa kaw lal ëllëg du am ko yónnee. Wasalaam, ba beneen yoon.